Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibeer 19 ci weeru tabaski ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 9 fan ci weeru ut ci atum 2020. 19 nag bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, mënees na cee wate wala daloo ci wala takk ceeb sëy wala yeggale ko ca wala sanc kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibeer bi, liñ ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: allahumma ij'al li muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aay. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñ asamaan ak ñooñ suuf bu nu booloo woon ci tuur dereti jullit, sunu boroom dana leen këpp ca sawara. Loolu di wane rek diis gi nga xam ne tuur dereti jullit bu deful dara diis na ko. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 39 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 40 simili, timis 7 waxtu bu tegal 33 simili, gee 8 waxtu bu tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 7 waxtu yu tegal 29 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.